Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruhu wa nastahdihi. Nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq ani bihi Muhammad ibn Abdallah wa Amina wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Aywa al ixwaanu fillah, nuxayikum wa naxulu lakum taxiyatan zakiyatan mubarakatan mustamilatun biha assalaam wa rahma wal baraka. Allah waxiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waar Parba seen doom la, seen taalibe Jabel Ibn Saliou Ndiaye, caatu rahmatullahi la koor di rek Adja Daba Ñang, ñëwaat ak yéen comme ni nga ko baaxoo di amee diggante altina, talaata ba àllarba, seen yóbbalu bés bi ci suñu ndigal suñu capitaine, suñu entraîneur, suñu pap Alxaaji Malick Maodo. Ci thème boobu suñu technicien joxoon Alxaaji Malick Ndiaye ak Cheikh Birah, muy tuub jot na. Ñu nekk ci ñaareelu partie bi, muy gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Pape Amina yaag Adja Coro Sow ñëwaat nañu. Soxna Khoudia Ndiaye bu Saliou Ndiaye, fa tabaarakallah. Tey bi ñu bëgg a waxtaan, li ñu war a accentuer suñu waxtaan mooy façon ñaan yi nga xamante ni dafa jëm ci jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko. Mu mel ni façon yoonu jéggal yu bari na, façon istixfaar yi bari na, façon bu nekk ak ni ko nit di jéggaloo, waaye yépp yiw la rek. Waaw, tey incha allah loolu lañ bëgg a waxtaan ak yéen mbokk yi, ngeen jariñ ci. Ku nekk seet istixfaar bu la gën a yomb rek nga jël ko, waaye ku mën a jàng yépp it moo gën, ndax kenn xamut bu Yàlla nangu, te istixfaar dañoo ëppante doole. Waaw, waaye yonent bi jàngal nañu benn ne bii de en tout cas moom bëgg na ko trop. Boo demee ci Buxaari nettali ne ko, nee na sayyidul istixfaar, nee na istixfaar bi gën ci istixfaar yi, façon jéggalu bi gën ci jéggalu bi ban la? Waaw, Ibra Jaara, yonent bi nee na sayyidul istixfaar an yaqula al abd, jaam bi dafay wax naan: allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana ahbuduka wa ana ala ahdika wa wa'idaka ma stataxtu a'udhu bika min charri ma sanatu. Ndeysaan, boobu benn la ci istixfaar yi, mooy ne yow Yàlla yaay sama borom, amul benn buur bu dul yow. Yow Yàlla, mbaa yëg nga ne yaa ma bind, kon Yàlla man sa jaam laa. Yàlla man maa ngi sa kóllëre, sa mbir laa nekk de, te maa ngi sa digit. Xëy na nag maa ngi jéem a def lu ma man, waaye maa ngi mustu ci ayub lépp loo xam ne ak bàkkar lépp loo xam ne jëf naa ko. Waaw, ndeysaan, xam nga nit ki sax boo ko tooñee, boo ñëwee ne ko maa la tooñ, jéggalu naa, awma ko dul yow sax, ndeysaan mu rus. Asuma na ko toll suñu borom. Suñu borom boo koy jéggalu da nga koy bàkk, wan ko ne ko yaa fi nekk, yow rek yaa fi nekk, man damaa doy woor lool, damaa bon, yées naa, sikk naa, waaye awma ko dul yow. Soo ko waxee loolu rek ndeysaan mu daal di la jéggal, ndeysaan yaram bi daal di daw. Ndéem suñu Yàlla, ndéem Yàlla ba yaram dina daw, boo ko waxee rek yaram ba daal di daw gore fa tabaarakallah. Kon mu ngi noonu, boobu tamit benn la ci façon jéggalu Yàlla suñu borom yi. Soxna Ndey Faatu Ñang sama jarbaat, am na beneen façon tamit boo xam ne mën nga koo jéggaloo, boobu tamit moo gën a gàtt. Yonent bi tamit moo ñu ko nettalil, mu ne su la neexee nga wax ne allahuma ixfir li warhamni walxiqni bi rafiqil a'la. Waaw, bu la neexee tamit nga jëf boobu. Boobu mooy lan? Yow Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, Yàlla nga ma yërëm, Yàlla nga ma yéegal ci àndaale yi kawe yi ëllëg. Waaw, kon bu la neexee tamit nga jëfandikoo boobu. Waaw, ajaratu buri ñang, bu la neexee tamit nga waxat ñaan bi tamit benn la ba tey: allahuma ixfir li xati'ati Wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, allahuma ixfir li ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma ahlantu, anta almuqaddim wa anta almuaqir wa anta la ala kulli shay'in qadir. Waaw, soxna Ndey Ñang, ñaan gi li muy tekki mooy: yow Yàlla suñu borom, Yàlla nga jéggal samay ñaawteef ak samay rëcceeci ak samay njuumte, wa jahli ak samay réere, ndax léeg-léeg nit def bàkkar boo xam du ko xam, fekk xamu ko. Moo tax mu ne wa jahli, nga jéggal ma tamit samay réer, wa israafi fi amri, ak samay jëf yi may jëf pare am yàqu-yàqu ci dugg te yëguma ko. Yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal. Lu ko waral mooy wa ma anta alamu bihi minni, ndax amul ku ma gën a xam ku ma Yàlla. Allahu akbar! Yow Yàlla, yow yaa ma gën a xam ñëpp, ku ma xam rek yaa ma gën a xam. Allahuma yow Yàlla, ixfir, nag ma jéggal, maa qaddamtu, bàkkaar yi ma defoon daaw ak daaw jég yi ma jiital ba ma juddoog léegi, Yàlla jéggal ma yépp. Wa ma axartu, yow Yàlla, bàkkaar yi nga xam te maa ngi koy def te dina ñëw, xam naa ne dinaa ko def ndax mënumaa ñàkk def bàkkaar, ndax ci jamono ji laay dund. Yow Yàlla, bàkkaar yi may defi ëllëg, yow Yàlla nag ma ko jéggal. Waaye Yàlla bu lem ci loolu, wa ma asrartu, yow Yàlla, bàkkaar yi ma def ci secret te kenn yëgu ko, man kese maa ko yëg, kenn xamu ku may, man rek maa ko xam. Yàlla, bàkkaar yooyu Yàlla na ma ko jéggal. Wa ma ahlantu, bàkkaar yi ma def ñëpp yëg na xam ne def naa toj toj bii kat, yow Yàlla, Yàlla nga ko jéggal. Ay yow Yàlla, yaa njëkk yaa mujj, Yàlla yow daal yaa àttan. Ndeysaan, bii tamit benn la ci ñaani jéggal yi. Bàjjan Ami Njaay yu man ngeen a ñaanat ñaan gi. Xam nga lu tax ñaan yi bari nii? Mooy janax bu bëggee mucc day bëri pax. Waaw, janax bu bëggee mucc day bëri pax. Comme ñun dañoo sob, dañoo doy waar, bëri bàkkaar, moo tax lu ñu dégg na ñaan gi bu ñu ko defee Yàlla jéggal ñu, nañ ko def. Waaw, bokk na ci ñaan gi tamit, yonent bi nee na: allahuma ixfir li warhamni waafini warzuqni fa inna haulahi tajmau laka dunyaaka wa axiratak. Bi tamit bokk na ci li muy tekk mooy Yàlla jéggal ma, Yàlla yërëm ma, waaye Yàlla jàmmal ma, Yàlla wërsëgal ma. Waaw, da nga ciy boole loolu, da nga naan Yàlla jéggal ma, Yàlla yërëm ma, Yàlla wërsëgal ma. Waaw, Adja Lobé Maroon, bokk na ci tamit beneen ñaan goo xam ne ñaanu jéggal la, yonent bi ñu ko nettali mooy: allahuma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wa innahu la yaxfiru zunuba illa anta faxfir li maxfiratan min indika warhamni innaka anta al-ghafuru rahim. Ndeysaan, ñaan gu neex la te daw yaram moom it. Adja Lobé Maroon, ñaan gi li muy tekki mooy: allahuma yow Yàlla, inni zalamtu nafsi, man da xaw ma kan waaye tooñ naa sama bopp. Ndeysaan, ndax tubaab dana une faute avouée est à demi pardonnée. Nit ki sax boo ko tooñee, boo ñëwee ne ko tooñ naa, maa tooñ sax, mu jéggal la. Waaw, kon Yàlla tamit boo nangoo sa bopp ne tooñ nga rek, moom daf lay jéggal déjà. Waaw, moo tax nga ne ñaan gi li muy tekki mooy: man Yàlla tooñ naa sama bopp, waaye zulman kasiran, tooñ naa sama bopp tooñ yu rëy rëy yu bëree bëri, yow Yàlla. Te wa innahu, te liy mbir te mbir Yàlla li xew mooy ne laa yaxfiru zunuba illa anta, kenn mënul jéggale bàkkaar pour yow, yow rek yaa mën a jéggal bàkkaar. Du sëriñ bi ma yaakaar, du sama papa, du sama waajur. Bàkkaar daal ki ko mën a jéggale yow Yàlla, yow dong la, yow Yàlla. Léegi kay leen moo fi nekk mooy faxfir li, kon Yàlla nag ma jéggal, maxfiratan min indika, njéggal gu bàyyi ko ci yow, ndax yow rek yaa mën a jéggal. War xam ni bu ci yem de, Yàlla nag ma yërëm, innaka antal ghafurur rahim, yow Yàlla yaay jéggalaa kon bi, yaay yërëmaa kon bi. Waaw, moo tax lii tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fa tabaarakal, bokk na ci ñaani macha allah. Fi may jeexalee nag mooy benn cadeau bu may jox waa Arparba, benn cadeau. Waaw, El Hadj Malick Ndiaye, benn cadeau bu ma leen faral di jox. Waaw, sama papa Abdou Ndiaye Afrique du Sud, benn cadeau bu may jox waa Arparba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax benn addis bu doy yaakaar, mu ne nit ñi dañoo bëri bàkkaar, ñun dañoo bëri bàkkaar. Mu ne jataay buñ toog rek, surtout jigéen ñi. Waaw, ngeen baal ma, cadeau bi sax jigéen ñi laa koy jox. Waaw, nday ñang déglul baax, buri ñang déglu lu baax, Adja Coro Sow déglu lu baax, waaw, déglu lu baax a baax, soxna Wuli Njaay déglu lu baax a baax, waaw, Badiane Amina déglu lu baax a baax. Ndeysaan, cadeau bi jigéen ñi laa koy jox. Soxna Korka déglu lu baax, soxna Awa, soxna Fandaw déglu leen bu baax a baax, soxna Xujja. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne boo toogatee ci jataay, jataay du ñàkk jëw, du ñàkk wax lu sa yoon nekkut, du ñàkk nga saaga, wax lu fa warto wax. Nee na jataay boobu boo fa jógee bay dem, am na ñaan ngoo xam ne boo ko waxee, bàkkaar yi nga fa defoon yëpp a koy effacé wu. Allahu akbar! Mbokk yi, lii neex na de. Toog ci jataay ba jóge fa dafa fa bàkkaar ak a jafe, surtout jataayu jigéen ñu baal ma. Waaw, jataayu jigéen ñu baal ma. Kon jigéen, yonent bi nee na ku toog ci jataay ba jóg, boo ñaanee ñaan gi, bàkkaar yi nga fa defoon yëpp dañ koy raxas ba mu set. Ban bàkkaar la? Ban ñaan la? Kafaaratul majlis an yaxul abd. Boo toogee ci jataay ba jóg, waxal ñaan gi: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta waxdaka la sharika lak, astaghfiruka wa atubu ilayk. Waaw, rawaawu Tabaraani.
Waaw, an Abi Mas'ud Ibnu Mas'ud, Yonent bi salaa sallam nee na ku toog ci jataay bay jukk, muy góor di jigéen, na nga ñàng li ma wax: subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta wahdahu la sharika lak, astaghfiruka wa atubu ilayh. Lu yomb la. Nee na boo ko waxee rek, Yàlla jéggal sa bàkkaar yi nga def ci jataay bi yëpp. Macha Allah, dafa mel ni la ñu suñu techniciens yi mayoon ci waxtu jeex na. Kon ñu teg fii suñu baaram, incha Allah. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ay mbokki ànd rek a neex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.